Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Fuuf doole. Ñoom gaal gi li ñuy jëli ji nii. Eh waay.
Ñu boole waale leen si émission bi rek.
Liggéey day bokk. Bës bës yaay def loo gars yi lu ne tey émission gaal la ñuy def. Caare géej lay ñëw bañ dalee ba ñuy dalee dig émission gaal ba tey nag ñu ngi koy soog a am tey waaw.
Waa Tëngéej nag dig nañ ma ko.
Waaw, caare sax même caare sax dig na caare moom dañoo digg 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 Brise de Mer dig nañu ko fii waaw, waaye tey moom.
Waaw, jaxal technicien la de.
Tur bi ak mbooloo mi da koo teel a sonal moom.
Amul. Hey.
Soo paree laal leen fële si gannaaw.
Yaa ngi jëlaale xoolal day jëlaale.
Jëlal ma gars yi yow fële.
Waay. Yaa ngi jël waay.
Mi ngi noonu waa Caaroy Géej. Nee naa la tey yaa ngi fii ci digg ndox mi. Fu ne lañu micro caméra di yóbbu. Mais tey fii la ñu indi. Mi ngi noonu.
Wala baax na. Waaw, c'est bon, waaw, yow yaa koy téye.
Souleymane, su baaxee ci yow rek mu ngi baax. Aïcha, mi ngi noonu. Jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Maa ngi leen di kontaane, di safoo, di ndamoo, di tiitaroo, di leen balu àq, di leen baal àq, di naan ñu ngi ñaanal ñi nga xam ne ñoo tëdd ci lalu hôpitaux yi. Suñu borom moo am wér, yal na leen Yàlla may wér. Mais noonu laa koy ñaanalee ñi nga xamante ni ñoom la caabi féete gannaaw. Yàlla mi nga xam ne moo am liberté, yal na leen suñu borom libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu wéy dawlu yi, bépp néew julit. Yàlla mi nga xam ne moom yërmande, yàlla na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Mais ku ne xamante ne le 22 démb la woon, barki démb la woon, dimanche, fële ci arène nationale. Nee naa la ki nga xamante ne mooy Fallou Ndiaye, le promoteur number one, moo ñu woowoon fële ci arène nationale ci diggante ki nga xamante ne mooy Diop 2 ak Mor Kankang. Waaye nee naa la xale bii ma toogal tey daf maa dugal ci gaal, dugal ma ci biir ndox mi, ne ma fii la ñuy tourner émission. Nee naa la micro ak li nga xamante ni mooy caméra, fépp la ñuy yóbbu. Sama technicien bi maa ngi koy nuyu, Souleymane. Maa ngi toog nga xam ne mooy Batika. Nee naa leen na ko làmb bàyyi xel. Macha Allah, ñu gis li nga xamante ni moom la bëree ak ki nga xam ne mooy Zo Balde fële ci arène nationale. Waaye tey ñu waxtaanee ko rek, ndax avant combat waxtaanee woon nañ ko, mais après combat tey dañuy laal vent, ah laal brise, daal koy waxtaanee. Mbër, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay. Auzu billaahi mina seytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bi di sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñuy ñaani waajur, di ñaanal bépp mbooloom jullit mu tëdd si loolu hôpital, di ñaanal ñu caabi féete ginnaaw, caabi féete leen kanam ban mën a ñibbisiwaat seen kër, di ñaanal bépp mbooloom jullit nag. Waaw, di ñaanal sama yaay bu baax, fi mu tëdd Yàlla na ko gënal fi mu jóge, waaw.
Tey ñu ngi ci digg ndox mi de, fii nga laal émission tey.
Waaw, gis nga, waaw, xam nga rek maa leen ko waxoon avant combat bi, maa leen waxoon boo ñëwee naa tëmbal gaal. Waaw, laalal leen émission te xam nga nit ku nekk sa kàddu nga am quoi. Man damay bëgg saa su ne sama kàddu bu jugee rek ma koy appliquer quoi. Waaw, loolu moo waral lii quoi, waaw.
Aïcha, kon ñu ngi nuyu waa Thiaroye Géej yëpp, mais tey dañoo ñëw ci li nga xamante ni mooy arène nationale. Ñu gis macha Allah nga ñëw ak sa digganteeg Zo Balde. Est-ce que li nga bëree xaaroon ko?
Waaw, non, li ma bëree xaaroon naa kay, parce que ñun lépp lañ indi. Xam nga koroog sama interview laaj nga ma ne ñun dañoo complet, ñi ngi jàng xeex, jàng nañ bëre, maanaam contact nañ, physique nañ, def nañ lépp, xeex yëpp jàng nañ, xeex jàng nañ lépp. Xëy na noonu la Yàlla dogale woon ne làmb ji xeex ci xeex lay jeexee, te ji koy sante Yàlla rek bu baax, waaw.
Ngeen ñëw xeex, ku ne xam ne ni Batika ci bëre ba macha Allah ngay bëreeg njool. Est-ce que instant bi mu la cokkaasee sa xel demul ci ne dala doon nax far Yàlla nga ñëw indi xeex bi dëggal ko?
Waaw, gis nga loolu yëpp programme, ndaxte boo xoolee moom xeex bi moom moo ko woote. Après moom moo ma cokkaas, comprendre, mais xam naa ne kii ni may xoolee li muy def gëmu ko.
Léegi moo tax ma indil ko xeex bi quoi, mais man bëre sax laa gënoon a bëgg, ndax ku xam Batika numéro 2 xam ne bu jàppee day bëre, mais xam nga làmb chaque jour rek day ñëwee si mbetteel. Programme wu ma woon na sax xeex boobu dina ci am, mais bi ma woowee ci xeex ma wuy ko si, ma gis geste yi muy def si laa nekk làmb ji mën na jeexee si xeex, moo tax ma continuer xeex, waaw.
Ngeen xeex yéen ñaar ba mu mujjee ardo, arbitre bi ne mënatul a bëre instant boobu.
Waaw, instant boobu parce que premier sud bi ñu njëkkee xeex noonu, bi ma ko dóoree si la dem ardo ñëw. Bi mu dem bi mu génnee saako ñëw, maa ngi wax arbitre bi naakaan kii mi ngi naaj, mu ne ma noo bëreel soo yoon nekk. Après bi arbitre sifflé waatee, ma delloo fa waat fa sama loxo. Waaw, mu gën a naaj. Après si la dem ardo ñëwaat. Ma koraat ko, dóoraat ko fa, mu demaat ardo, mais dernier dem ardo bi muy dem ardo xam naa ne kii bu ñëwee du bëre ndax dafa gaañu. Waaw.
Mais biñ la joxee li nga xamante ni mooy victoire par décision arbitrale, est-ce que xaaroon?
Waaw, xam nga làmb si mbetteel lay amee quoi, mais décision arbitre boobu ñu ma joxee victoire, man kontaan naa si trop. Waaw, parce que ndam moom noo ko amee baax na. Gis nga ñu doon bëre grand combat bi, ñi ay 20 millions lañ leen fay, ñi ay 30, te gis nga ni mu demee quoi. Dama si sant Yàlla bu baax, ndam li xëy na nii la ko Yàlla dogalee woon quoi, di si sant Yàlla bu baax, waaw.
Mais Zo Baldé ne woon naa la moo lay jiitu ci li nga xamante ni mooy làmb, tey ngeen ñëw nga éliminer ko par décision arbitrale, xale yi nga xamante ni ñoo nekk sa kanam.
Waaw, xale yi nga xam ne ñoo nekk sama kanam mooy ñi ma la limal rek. Man ba dëgg fa Yàlla damaa sonn si deuxième mai, nan ma jox samay morom.
Ñun ñooy deuxième mai?
Comme classe gii ñu may jox ni, donte ñoo ma njëkk a bëre sax, mais dañ maa war a jox samay morom ma wane sama bopp. Man damaa war a wane sax, defaguma dara si làmb, cinq combats la am, cinq victoire. Loxo cinq combats yi ma am nii muy sama loxo bii, ngëb naa ko tegee ko ne le instant damaa commencé waat bii. Fii laay commencé waatee jëm ba wàcc si loxo bu ndaw bi. Si kàttanu Yàlla.
Mais soo nee nañ ma jox samay morom, kan nga yaakaar mooy sama?
Samay morom bëri na, man ku si mel ni Ardo, man pare naa pour bëre ak moom.
Le rappeur du peuple.
Ku si mel ni dun bu Faas, pare naa pour bëre ak moom ak Ardo.
Yow Batika, est-ce que nekkul géej gi vent bee neex moo tax wala bu ñu la indilee seen avance?
Non, du loolu sax, wóor na Yàlla bu ñu ma indiloon seen avance suba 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 laa la wax de, ma jënd si xolal ñàbba ju bëri teg ak meew. Préparé si combat waaw.
Luy ñàbb?
Ñàbb mooy couscous rek, couscous bi ñuy jaay nii. Xam nga ñun moom la ñuy, bu ñu jógee entraînement moom la ñuy tàngal ndox rek def si rek mu sekk rek ñu meew rek commencé dóor. Waaw, ñun loolu la ñuy dundee.
Mais ku gis ki nga xamante ni mooy Ardo, moo la raw si làmb, parce que Ardo palmarès am macha Allah, ay champion, ay ndaanaan rek la bëree, mais fii mu toll nii ci lan nga wékk suñ ma joxee avance su Ardo ma jël ko?
Waaw, Ardo, waaw dëgg la, moom moo ma jiitu si làmb nag, loolu la Yàlla dogal, moo ma jiitu si làmb, waaye gën dàquma palmarès, parce que boo xoolee moom day daan daan daanu, daan daan daanu, man damay daan amaguma defet te moom am na defet. Comprendre jiitewu ma si làmb dara dara. Ardo sept combats la am xawma, sept combats la am te am na quatre defet xawma trois, man mosuma am defet. Làmb boole nañu. Waaw, dafa war a ñëw ñu bëre. Làmb ji kenn rawul kenn, ñun ñëpp ay booy lañ. Booy léegi dañuy daan ñaari combat, ñetti combat di séntu seen bopp fu sori. Loolu amu si làmb. Làmb dañ ñu war a daje, ñoo war a daje, mooy ñun booy dañoo war a daje suñu biir. Man Ardo rawam bu ma ko bañul waruma mun a bañ. Dun bu Faas tamit noonu. Dun bu Faas quatre combat la am, trois victoire, benn défaite. Man ma am cinq combat, cinq victoire. Man maa leen war a bañ, mais ñoom kenn waruma see bañ.
Non, parce que ñoom ay champion lañ bëreel, ay ndaanaan lañ.
Waaw, loolu man tamit ay ndaanaan laa bëreel. Man ay ndaanaan laa, man Yankaaw numéro 2 rek ak Papis Karbala bu Sika Mbaar doy na ay ndaanaan. Papis Karbala maa ko daan te moo koroog jour combat Siteu bu Siteu 205 bi, moom moo bëre spécial bi. Te man maa ko daan, loolu si dara. Yankaaw numéro 2 tamit noonu. Maa leen daan, daan naa ay champion laa daan ba si onga bu Yoof champion la, maa ko daan. Waaw, kon ñoom daanuñu ku ma daanul quoi, mais ñoom dañoo war a ñëw ñu bëre. Man daal lu ma lay dénk mooy man du ma fi bëre waat ak benn bojo bojo. Benn bojo bojo bëreewu maa moom. Promoteur bu ma fi woo di ma wax bojo bojo, man du ma la faale, waaw.
Yow nga visé ay champion ne du ma bëreeg benn bojo bojo.
Non, du ma fi bëreeg benn booy laa la wax, bëreewu ma fi benn bojo bojo. Deuxième mai man dama see sonn. Deuxième quart bi mburu mu nooy bi dama see sonn.
Ah, Boucher de ngi fi.
Non, bu sa doo sax bu paree man pare naa. Man yooyu laa bu combat boo xam ne naan Batika tey mu dee. Combat yooyu laa bëgg ma wane sama bopp. Sax waneegu ma dara, defaguma dara man si li ma jàpp. Victoire bi sax maa ngi la koy wax léegi. Ne la neex na si man neexul. Ndax man ku xam sëriñ xam ne kele si kaw kele lay bëre, day jàpp bëre bëre ba ñëpp kontaan mu jàpp daan. Mais xëy na comme nii la ko Yàlla dogalee woon. Si sant Yàlla, waaw.
Aïcha, mi ngi noonu, ñoo ko déggandoo, loolu am na solo. Mais nan nga gisee sa naataango yi, genre ñi nga xamante ni yéen a ngi dem géej, ñi nga xamante ni yéen a ngi bokk gaal, parce que li ngeen di dund nii dafa garaaw.
Waaw, gis nga booy, gis nga ñun ñoo fi nekkandoon di nekk ay booy bu ndaw ak ñii suñu ginnaaw. Daanaka booy xool bi ma commencé bëre mbapat ak léegi, maanaam yàgg na nekk booy bu ndaw. Am na photo yoo ne ma la ko wonoon sax bu nee la kii Batika la doo ko gëm. Te ñoom ñii da nga leen di gis si photo yi, kon ñoom yàgg nañ. Te ay jàmbaar lañ. Gisoo ñii dañoo demoon géej ba teer nii rek. Ma ne leen tëmbal leen seen gaal ñu def émission, te bu leen neexoon mën nañoo bañ da, ndax essence bii ñuy daw nii ñoom ñoo ko jënd. Man sama fukki dërëm demu si.
Waaw, di kontaan si ñoom si li ñuy def ak jàppale bi. Combat bi nag jàppale nañ ma si bu baax. Mobilisation bu baax laa am, laa gis si combat bi. Convoi bu am doole. Waaw man.
Ñan ñoo def loolu?
Waaw, waa Caaray ak ñi nga xam ne mooy samay waa groupe ak samay am di jàmm, ñoo bàyyi seen lépp, ku ne indi sa moto, ñiy liwe ay oto, ñiy liwe ay car, lu ne. Man xaw ma jour làmb ji, xaw ma fu nit ñi jóge. Ginnaaw raay fu ne la nit di jóge laa la wax. Xaw ma damaa tiit. Boo seetaanee sa téléphone TikTok sax di nga gis li ma la wax. Comprendre? Kon man yoon la ñu jox ma si champion yi, ñi nga xamante ne làmb da leen di bàyyi xel, ndax man damaa prouvé. Waaw, damaa prouvé. Waaw.
Ay ca wool ñi nga xamante ni ñoo la jàppale ci làmb ji, nga sant leen, gërëm leen. Ma xool sama gars yi ba xam ñoom niñ mënee déplacé wu si gaal gi, man dinaa ko mënam déet.
Waaw, xam nga mooy li ma lay rek, ñi may woo si combat, ñi nga xamante ne ñoo ma jàppale si combat bëri na, wax dëgg fa Yàlla. Combat bi moom sant naa si Yàlla si cadre jàppale quoi. Parce que fi ñu waroon a dem yëpp dem nañ fa, te ñi ñu mën a jàppale jàppale nañu. Waaw, xëy na xeebuñu lu ñu waay lu si waay jox, xeebuñu ko quoi. Gis nañ taxaw yi tey jii, ku si mel ni tey sunu maire Maître Ndiaye jàpp na si combat bu baax. Ak ku si mel ni Puy Mbaaw jàpp na si combat bu baax, xaalis bu bari lañ ma jox. Ku si mel ni Papa Ndoye, xaalis bu bari lañ ma jox, Papa Ndoye Seesan xaalis bu bari, Njaga Jang tamit noonu, xaalis bu bari la ma jox Njaga Jang. Waaw, ak Baye Dame, ñoom ñëpp xaalis bu bari lañ ma jox, ab Samba, Baye Seydi capitaine yëpp xaalis bu bari, sama maam Mor Mbaye xaalis bu bari la ma jox si combat bi. Comprendre nga? Tafaakan tamit noonu, xaalis bu bari la ma may combat bi, maanaam jàppale moom macha Allah. Ak ku si mel ni Maal San, combat bi taxawee ba léegi, ak Bayas ak Aliou Gueye, Ouma Menga, bi combat bi taxawee ba léegi ak Ahmadou nelawuñu. Ginnaaw Yàlla victoire bi wóor na Yàlla ñoom la. Comprendre nga? Dañuy yëkkati seen xaalis dama jox ne ma dama saal wala dama nga jënd reer. Comprendre nga? Ku si mel ni Abdoulaye Gueye tamit yëkkati ñaari keesi ginaar yuy jar presque 100 000 may ñu ko. Comprendre nga? Def si làmb ji xaalisam bu bari ak du sar nga ak ñoom kii ni ñoom Mbay Sarr, ñoom dañoo yëkkati seen xaalis bu bari def ko si làmb ji, barki Seydina Mohamed. Man ñi ma jàppale si làmb ji su ma ko doon tudd fii tey du ma fi jógee. Ku si mel ni Abdoulaye Gueye sonn si combat, barki alxuraan, ak du Sarr sama gaay yi mafia bi, ñoom Mbay Sarr ñoom ñëpp. Comprendre nga? Ak sama gaay yi Khalifa ak Thiaw sonn si combat bi, wóor na Yàlla. Ak Ma Abdoulaye jàpp na si combat bu baax a baax a baax, barki alxuraan karim. Ak Maysa tamit, Maysa mécanicien jàpp na si combat bi. Ak Diggi tamit gis naa ni mu tax ni ma jàppalee si combat bi. Ak Baye Modou Mar tamit gis nañ njaayloo yi quoi, di ko ñaanal sa kaw sa kanam rek moog Babel, gis nañ ni ñu taxaw si combat bu baax, wax dëgg fa Yàlla. Baye Modou Mar moom pee moom, wax dëgg fa Yàlla, làmb ji lim ñu si may si colis ëpp na 400 colis. Waaw, di ko ñaanal lépp lu muy mbébét si àdduna Yàlla may kaka. Di nuyu sama gaay yi nag, gis nga sama mafia bi, ku si mel ni ay ñoom conteneur, gis nga ñoo toog nële, xaalis bu bari lañ ma may si làmb ji, ñoom conteneur ak ñoom aro ñu ngi nële gaay mafia bi. Waaw, di gërëm ñëpp, di sant suñu waa groupe nag bu baax, ak maire yi nga xamante ne ñoom ñoo may toggal añ, sonn nañ si combat bi trop, maire yi aw ma seen fay.
Waroon naa leen fee fekk ndax neewoon nañ ma waroon nga ñëw.
Waaw, maire yi nag ñu ngi si biir, xam nga temps bi instant bi dafa sedd te ñoom ay mag lañ quoi, moo tax sax man ma leen ma wax leen, xam nga ñu ceene yaa ma gën a xam, mais maire yi moom dañuy sonn si man ak sama gars yi ñëpp, sama waa groupe ñëpp dañuy sonn si man. Petit yëgoo bi, yaatal xoli, Abudo, Orca, leer gi, xam nga su ma limee damay juum, caaray ge PG, caatu yëgoo ñëpp, mafia ginnaaw raay bi, ñoom Lamine, Ahmed, ñoom ñëpp bàyyi ma kenn, gis naa ñu sonnee si combat bu baax. Mafia café gi nag, ñoom Fallu mafia café gi ak Ibrahima sama waa ji ak Pamar sonn nañ si combat bi trop. Waaw, di sant ñëpp, di sant waa Caaray géej gépp, bàyyi ma kenn, di sant sama mafia mbaar mi nag fii, sama mafia mbaar mi fii nu mu tuddee sax Kasel, mbaaram ñoom cànde mi quoi, maa ngi leen di sant bu baax. Mbaaram ñoom cànde bi ak ñoom Ahmed, maa ngi leen di sant, ñoom sama mafia lañ, fa laa bokk quoi. Di sant waa Caaray géej gépp, bàyyi ma kenn, di sant képp ku ma jàppale si combat bi, man maa ngi lay sant bu baax. Di sant waa Bargny, gis naa niñ ma taxawoo si combat bi quoi, ak sama mafia bii nii, di sant ñëpp. Gis nga, jëlal ma ñooñu, jëlal ma sama mafia bi, gis nga mafia baa ngi, gis nga mbaar mi, bàyyi sant, di sant ñëpp, di sant Caaray géej gépp, lébu yëpp, bàyyi ma kenn. Gis nga ñii ñëpp dañoo yëkkati seen xaaj bu weextal def ko si làmb ji. Waaw, di sant daal, di sant Massane ak Bayas. Waaw, ñooñu moom dama leen di gën a sant parce que dañoo sonn si combat bi. Ak Ouma Menga, Malsane, Bayas, Ouma Menga, Aliou Gueye, Cheikh Tidiane, comprendre nga, Ahmadou. Gars yi dañoo sonn si combat, maam sonn boo xam ne bu ma toogee di lim sax damay juum, barke alxuraan. Di sant sama waa Mbaar Guèye Ba, Guèye Ba, di sant sama waa Mbaar Guèye Ba bu baax. Di sant ñoom Vieux Diop, ñoom Mo Fall, ñoom ñëpp, su ma limee rek damay juum. Di sant sama gars yi mafia Sine Caba bi ñëpp. Waaw, di sant ñëpp, bàyyi ma kenn. Waaw.
Ayca Souleymane, mi ngi noonu. Mais tey fii ma toog nii ci gaal gi, fii ci biir Thiaroye Géej, fi laay souhaité joyeux anniversaire sama doom boobu, macha Allah, Mouhamed Cissé, borom le 27 décembre. Maa ngi lay laan yàggal, yokgal, wéral, tawféex ak taysiir ci yow, dund bay teral mama Khady, dund bay teral papa Lamine, di la ñaanal Yàlla jàmm yàgg, Yàlla na ko Yàlla def mag, macha Allah, jàmm ci moom. Ayca, mi ngi noonu. Souleymane, su dee arrêt am na, su dee arrêt am na, nañ ma may ma wàcc. Arrêt bi si topp laay wàcc, arrêt bi si topp si laay wàcc. Aïcha, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen kontaane. Ñemewuma gaal moo tax mënumaa jéggi, waaye beneen yoon incha Allah dinañ def mafia bi yëpp toog ñu waxtaanee ko. Jërë ngeen jëf. Li nga ma waxoon de.
Waaw, lii laa la waxoon. Gan gi dama kaa xam. Maa ko yar, sama boy la, sama fils la. Yóbbu naa ko fu ne. Li jaaxal ma, li xëy na ñeneen ñi lay jaaxal. Combat arène moo am nu mu demee rek, mais kii mosuma kaa tiit ak dara. Billaahi, mosuma kaa tiit ak.
Mais tey dafa ñëw indi xeex ba jël victoire par décision arbitre. Est-ce que xalaatoon nga combat bi jeexee nii?
Combat bi xalaatu ma woon mu jeexee nii, xalaatu ma woon mu jeexee nii. Ñun bëre lañ gën a bëgg. Bëre lañ gën a jëg. Saa damaa nëbb boppam. Dama kaa ne ana lu ma ko waxoon sax, ma ne ko kii booy nekk fii muy dof dof, muy jéem a di xeex ak yow, di jaay affaire sañ-sañ, nooxal ma ko. Billaahi, ni laa ko waxee.
Loolu nga ko yóbbante woon.
Loolu laa ko waxoon, mu bàyyi ma si biir, ne ma ah saa waay bàyyi ma bëreeg moom daan ko. Mu nëbbu ma boppam nag. Mu ne ma li ma jàppoon, li ma jàppaloon kii pour ma wane sama bopp da see bokk. Pour may jàppati daan, di jàppati daan rek, ku ma jàpp daan ko. Dañuy naan kii ab bërekat la, bërekat la, bërekat la. Xeex baa ngi fi, bëre baa ngi fi, doole jaa ngi fi.
Ay ca loolu prochain combat incha Allah si la ñuy xam kan mooy ki nga xamante ne mooy Batika. Ñoom ñoo ñeme de, ñooy ñëw, ñoom ñooy ñëw, ñoo ñeme. Ah, kon mi ngi noonu.
Waaw. Salaamaaleykum mbokki Sénégal, mbokki ñëpp, ñu ngi leen di bége, ñu ngi leen ziar, yéen ñëpp ñu ngi leen di bége. Batika naka gars yi jël ñi si kaw. Ardo war a liiru, fils de liiru, ñooñu ku ko jëlul da nga ragal rek. Mais booy bi six, mu ngi si six combats cinq tool, cinq combats, cinq victoire. Ku ko jëlul da nga kaa ragal, te day mobiliser. Bu nay caare yëpp moom la ne àndal. Booy bu ndaw la, mooy bu dëgër bi, bu wow, bu xeere bi moo nekk nii. Kii duñ ànd ak moom sa di tiit, billaay wallaay, duñ ànd ak moom sa di tiit. Ñun duñ xoof. Sunu mafia yaa ngi nii. Billaahi day daw rek, amul ara de. Billaahi. Batika fii la dëkk, fii la juddoo. Ñun ay lébu lan, ñun caare yaatu. Billaay wallaay, caare yaatu. Fii ba fële xoo, fii ba caare but ba but, ñun ñëpp ay bégee. Ñun booy mooma, ñun ñëpp benn lan, caare benn la. Billaahi am du.
Waaw, ser gaal gi sànni amateur gi. Noonu la demee nag, ñu ngi ser gaal gi di sànni amateur gi ak lépp mooy loolu. Mais di bëggee ñëpp nag. Waaw, di leen wax de ñun caaray lan nekk. Ki leen am bu dul Reug Reug, ñun ki leen am ak yeneen booy si koñ bi, yeneen booy si dëkk bi quoi. Barke Seydina Mohamed nga mafia baa ngi ne si kaw, mafia baa ngi ne le. Waaw, ñi ñëpp si mafia bi lan bokk. Waaw, billaahi, ñi ñëpp si mafia bi lan bokk quoi. Ñu ngi leen di ziar nag yéen ñii nii, di leen jox seen wàccuwaay lu bëree bëri, di leen wax ne kontaan nañ si yéen quoi. Li ngeen def nii rafet na. Di leen wax nag ñun si taatu tefes gi leen juddoo quoi, taatu tefes gi. Waaw, di lekk si poisson bu neex bi, jën wu neex bi, yaa ma gën a xam. Mais gars yi nañ ñu jël quoi ñi si kaw, tan bàyyi maytu beeg yooyu noonu. Kii booy bu ndaw la, depuis xale ba léegi ñoo ànda. Barki Seydina Muhammad, loolu la wax si moom jàppal. Waaw, ñooñ noonu, ñooñ ñëpp combat la, ñooñ ñëpp dañuy daw avance bi. Ñooñ nañ jël avance bi, ñooñ dañ koy daw. Booy yooyu ñoonu dañoo war a jël avance bi, mais dañ koy daw. Booy bii booy bu ndaw la, booy bii booy bu ndaw la. Yoruñu roi des arènes, mais mbër lañ yor. Waaw, ñun am nañ lépp. Waaw, caare yaa tout. Waaw, juddoo si taw tefes gi, Washington di jëni tiim ñu nag.
Gars yi, ñun général lañ bëgg bu Pikine, moom lañ bëgg. Loolu lépp garaawul, bu ñu amee la ñuy xam ne moom du mbër. Barke Alxuraanul Karim, dañu jël.
Amul tapet, nañu jël. Na ñëw ñu daan ka daan bu amul fenn, barki Yàlla. Billaahi ñeme naa ko. Bon, ñun lu ñuy ragal si kooku, ñun amuñ lu ñuy ragal si kooku, amuñ lu ñuy tiit si kooku. Waaw. Na ñëw ñu jël, ñu xool kan mooy am six victoire. Waaw. Na ñëw ñu bëre. Kooku tapet la. Bu ko jëlul daa ragal. Général, yow laay waxal, jëlal avance bi. Avance sa Batika 2, jël ko. Boo ko jëlul tapet nga. Ñi ngay daan bii du yooyu de. Bii bu wow kong bi la, bu xeere bi, bu kérési bi. Dafa gën a jàpp la.
La fa demee. Bu Dangote baa ngi nii aja.
Li moom Caaroy.
Waaw, lii moo fi am de. Waaw, gis nga. Lii moom Caaroy, sama mafia baa ngi. Waaw, di ñaanal Brise nag, di ñaanal sama waa ji Brise de Mer.
Brise de Mer 2.
Waaw, daa war a jamaarloo moo Petit Lo le premier. Di ñaanal Yàlla may ka ndam lu sedd guy, ndax sama grand frère bu baax la, te gis naa ni mu sonnee sama combat bi.
Gis nañ ko open press.
Waaw.
Macha Allah.
Di ko ñaanal Yàlla may ka ndam rek. Xam naa dafa nekk si biir, daa war a entraînement, fii lay entraînement, mais xam naa génnagul quoi. Di ko ñaanal Yàlla may ka ndam rek, ndam lu sedd guy. Di ñaanal sama waa écurie nag, ñi nga xam ne amuñu, ñoo si am combat, ku si mel ni Caatu Bamba ak Mam Biram, Yàlla may leen ndam. Di ñaanal Papa Kane, naka gaa yi jël, naka gaa yi jël làmb ji, nan ko gaa yi jël, kenn rawu ko ndax dafa wane boppam si làmb. Papa Kane naka gaa yi jël, ak sama grand frère Ahmed Dem, naka gaa yi jël, dañoo def si làmb lu leer nañ. Waaw, ku si mel ni tamit Boy Reef, naka gaa yi jël, Alwaxa, na leen gaa yi jël ñu bëre daal. Comprendre nga, suñuy kiri na leen gaa yi jël ñu bëre. Ay boy ndaw fa ne, ay champion, ku si mel ni Mam Biram, Caatu Bamba, Alwaxa, Boy Reef, comprendre nga, Ahmed Dem suñu grand ak Papa Kane, ay champion ñoo fa ne, na leen gaa yi jël ñu bëre. Suñuy kiri dama war a wane suñu bopp. Waaw, di ñaanal ñëpp, di ñaanal suñuy kiri ñëpp, ñi si am combat ñëpp, Yàlla may leen ndam. Waaw.
Ñi li ñuy def noo tudd nan yow?
Ñi dañuy xëcc mbaal, gisoo? Dañuy xëcc mbaal quoi.
Ma yaakaar mbaal si biir géej lañ koy xëcc.
Non, non, ak si dañ koy defar, waaw. Baax na, ñu dem ah. Tourné, waaw, émission baax na, demal ñu teer. Waaw, baax na, waaw. Un jour nag bu ngeen fi ñëwee, bu ngeen amee temps, ñu yóbbu leen Gorée.
Ñu yóbbu ñu Gorée.
Ñu yóbbu leen Gorée, waaw.
Yaa ngi dégg lool. Ñu may wax lu ma bëgg, ñemewu ma ndox, waaye dama bëgg ndox. Gorée lañ may yóbbu.
Non, day baax sax, incha Allah. Beneen yoon bu demaatee combat ba daan, incha Allah, ñu préparé ko, ñu yóbbu leen Gorée wala ñu yóbbu leen Cap Manuel.
Yàlla baax.
Wala ñu yóbbu leen Anse Bernard. Waaw, ñaan leen rek. Ñii ñëpp ay molan, bu jën amee rek di ngeen am jën, incha Allah. Waaw. Waaw, saa dina la ma, ñii ñëpp dina leen may jën. Waaw.
Mbër na Feuz ñëw rek.
Waaw, waaw, waaw.
Yow boo nee mbër na Feuz ñëw rek mooy yegg si.
Waaw, jéena, waaw, comme noonu la. Côté yooyu la, waaw.
Souleymane, masal lébu laa. Masal lébu laa.
Baax na.